Asalaamaaleykum sunu mbokku internet ak téléspectateurs yi ñuy seetaan, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di leen dalalaat bu baax ci seen chaîne bii di 221 People. Comme niñ ko tàmm di defee, tey nag ñu ngi amaat gan goo xamante ne kenn doon ko présenté, mu di Serigne Abdou Ahad Lo Tuhfatu. Serigne Abdou Ahad, bala maa def dara dama lay bàyyi nga nuyoo ak mbokku téléspectateurs yu 221 People.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi malikal quddus sarixan lii latif jaamihi si jalaali wal ikraami tastamisan tastamisan barxatin barahiyan asjimin asjimin su jalaali wal ikraami ayoomin ayoomin dakoonin dakkuyoonin dakwaamin xaa'imin xayoomin nahsin nahsin barxasin barxasin bayin li umuri kulaha wasifli siraa wa dihan wa kasalika noori Ibrahima wasalliyan ala nabi wasallimi wax di bi haajata kulli muslimi. Maa ngi nuyu mbokki Sénégal gépp, di nuyu kilifay diine yëpp, di nuyu kilifay aada yëpp, di jiital si nuyoo bi Sëriñ Muntaxa moom Sëriñ Basiiru di xalifa yoonu murid yëpp, di si teg Sëriñ Mbay Si Mansoor, di si teg Seex Maahi Ibrahima Ñas, di nuyu waa Canaba Laayeen yi bawuñu kenn ak waa jàng bi. Bismillah.
Jërëjëf Sëriñ Abdou Ahad. Damaa bëggoon nag ñu tàmbalee waxtaan bi ci tàmbalikaay bi, mu di ci bunt bi. Tey jii képp koo xamante ne yaa ngi wax wàllum faj, di wax wàllum yi ci aju, di nga wax waxum seet, ndax seet moom mooy bunt bi nga xamante ne daanaka yéen ñi si ëpp fa ngeen di jaar pour mën a xam ni ki fan ngeen koy jaar pour faj ko. Ma bëggoon nga ñëwal ma ci wàllum seet, ndax yow di nga ci yëngu ak naka nga ciy yëngoo.
Waa seet moom daa mel ni émission yi ma jaar si émission bi yëpp, émission yi ma jaar si site bi yëpp, leeral naa wàllum seet. Seet ak listixaar bokkuñu nag, waaye dañoo nuroo. Seet li ma si man daa bari, ay façon seet yu bëree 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 bëri mën naa ko. Yi ma doon si sama baay nag daanaka laa ëpp lu may def. Seet gi nga xam ne sama baay laa ko doon de, nga xam ne daanaka distance ak lépp lu ma si wax nit du deñ. Seet dafa bari lu ma si man.
Boobay ban seet bi nga doon ne ci sa baay?
Bi ma doon sama baay lu ñuy jàng la, tërbiyew ko ba am rawxaan wi, am xuddaam bi, am iilu yi, am tiisu yi. Seet googu lu ñuy jàng la, sama baay laa ko doon de. Bokkut ak yeneen seet yi nga xam ne mën naa ko, lu mel ni xilmu ramli mën naa ko bu baax a baax, muy seetu biddiw. Bokkut ak seetu seetu, man damay seet si seetu. Man kanamu nit ki nii rek bu ma ko gisee lépp lu nekk si moom mën naa ko koo wax. Maanaam nit it bu ñëwee teew bu ma téyee baaraamu sangaleenam bii wax li may wax it, loolu yi sama baay laa ko doon de ba tey, wax li may wax si moom it lépp lu nekk si moom mën naa ko koo wax. Seet dafa bari lu ma si man, mën naa ne mbooleem sëriñ si ngeen di interview amul ku ma si dàq seet.
Fan nga teg loolu?
Fi ma ko teg mooy dama koo jàng ba pare dond ko ba pare tërbiyewu ko.
Léegi ñee jànguñu ko, jong kii wuñu ko, tarbiye wuñu ko.
Jàng nan ko, tërbiyewu nan ko, waaye man sama bopp laa xam ne man mbooleem sëriñ boo leen di laaj si interview maa ko dàq seet.
Ah, yow kay xamal sa bopp rek te bañ a xam ñeneen ñi nag.
Loolu suñ boroom da koo def ba waa Europe ak waa fépp dañ koy wax. Man néewaane ma seetal nit te ñaanalu ma ko. Suñ boroom moo dogal loolu. Ñaan moom suñ boroom daf ma see may ijaaba. Suñ boroom dafa def, dafa ne si sama deret ndax dama koo dond, waaye nag dama koo jàngi. Ginnaaw bi ma jógee xel koom daaree Sëriñ Saaliw ba jàngi li ma war a jàngi lépp, damaa jàngi ñaan booleeg li ma dond si sama waajur wu góor. Te ñun kenn ku ne xam na ne ab loo yéen moom lu mu gàtt gàtt xam-xam muy am ndaam ndaam day am xam-xam. Wàllu wi ma bokk si sama wàllu néeg ndey it kenn ku ne xamoon na leen si faj, muy wàllum fajum rab ak wàllum faj bi nga xam ne mooy wàllu sunguf ak reen. Nga xam ne maanaam li may faj si wàllu sunguf ak reen si sama wàllu néeg ndey laa ko doon de. Waaye teewul dama koy jàng ndax xam-xam doon du wér na lool, waaye jàng daa gën a wér. Moo tax fii li ma la wax ne la seet damaa seetoonu wut ak kenn. Loolu moom suñ boroom mi dogal na ñëpp seet nañ ko bitim réew ak fépp. Képp ku ma seetal day mel ni nit a ñëw di ma wax li nekk si yow te duma la mës a gis. Loolu suñ boroom ma ko def.
Te ñu ngi ciy seetal ñëpp da nga ciy gis résultat.
Suñ boroom def na ne insha allahu rabbi, dama ne la niiwaane ma seetal nit te ñaanalu ma ko. Ndax nit ki bu ma koy seetal da mën naa nit mën naa koy seetal ba wax ko sax mbubu mi mu sol ni mu mel. Loolu suñ boroom ma ko def si man. Du lépp la ñuy wax seet, xam nga seet fii ne vie privée la, du lépp la ñuy wax waaw. Loolu suñ boroom ma ko def.
Waaw, léegi bu weesoo wàllum seet boobu, am na ñoo xamante ne ni dañuy romb sax wàllum seet di def li nga xamante ne moom la ñuy wax xëlwa. Ma bëggoon xam ndax yow da ngay yëngu ci wàllu boobu.
Xalwatu dama ko man lool, dafa bari ay yoon, ndax daa am bu 3 fan, am na bu 5 fan, am bu 7 fan, am na bu 9 fan, am na bu 15 fan, am na ba weer. Mag ñi sax daa nañ dugg xalwatu bay dugg xalwatu at. Loolu moom yaatu na. Ku mel ni Cerno Yaxya Li wala Sëriñ Asan Salaam, kenn ku ne xam na ne ñoom daa nañ dugg xalwatu at. Xalwatu daa bari ay yoon.
Léegi li mu fan yoon fan yooyu noonu nga lim yoon ci lan la tege?
Si lim tege mooy si kaw aajog nit ki, nit ki nan la aajoom toll ak lan la ko jaral si wàllu fay. Nit ki fan la aajoom toll ak lan la ko jaral si wàllu fay. Fi mu ne ñaan xalwatu sax moo gën a gaaw fuuf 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 yeneen ñaan yi. Ndax nit ki boo koy duggal xalwatu da ngay jël turam, jël turu yaayam, boole ko, adat ko, seet ko ba xam biddiwam fi mu féete, xam rawxaanam, xam xilmu nujoomam, wàllu biddiwam ak léppam, daa di koy téye. Ba pare daa di téye it wàllu rabam, si wàllu néeg ndey wala si wàllu néeg baay wala wàllu coru rab ba mu amee lépp nga téye ko. Soo génnee nga ne ko indil sarax sàngam ak sarax sàngam, soo leen juboo si prix nga defal ko xalwatu bi. Insha allahu rabbi amul kenn ku ma mës a duggal xalwatu te suñ borom sottulut. Maanaam am na ministre yu siiw wala ay maa ngi jéggula ma ay ñuy bëri fii ba ma jëflanteeg ñoom si wàllu xalwatu lan doon yootu jot nañ si.
Kon xalwa googu war naa cher rek, xanaa pour borom doole yi la rek.
Xalwatu déggoo ma ne la daa bari façon. Nee naa la am na ñetti fan. Xalwatu ñetti fan bëriwut. Xalwatu ñetti fan bëriwut, waaye nag xalwa bu yomb amul fenn. Ndax day yow ñaankat xam nga soo gisee ñuy génneloo nit ay sarax, ñun dañuy génne ay sarax, yow da ngaa tëdd di nelaw, ñun ñu yor kurus di wérd, yow mi tëddi nelaw man ngaa amee rab, jinne mën na laa jàpp ak yu bëree bëri mën na see nekk. Turu Yàlla wi ñuy liggéey day laaj ay sarax, day ànd ak ay junne, day ànd ak ay rawxaan, day ànd ak ay xuddaam, day ànd ak ay iilu, day ànd ak ay tiisu. Loolu nag yow mi ko maîtriser te di ko liggéey yaay xam waxtu wu ne, heure bu ne, ndax xalwatu daa am looy saraxe, boo paree it sarax bin la wan da nga koy génneloo kooku, génneel ko sa bopp. Xalwatu maanaam borom barke dëgg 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 moom lañ koy duggal. Waaye nag nit it bu bëggee bari barke dëgg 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 mën nañ ko. Man ku ma duggal xalwatu benn ngay xëccoo mairie wala ngay mbërum làmb di am looy xëccoo, wala nga bëgg poste ministre, wala nga ne da ngaa bëgg ñu signer la ab footballeur wala lu mu mën a doon si àdduna, buñ juboo su ma la duggalee xalwatu insha allahu rabbi ba génne loola sarax yeeg yëpp ba def li ma war a def, la ngay yóotu di nga si jot.
Di nga ci jot.
Insha allahu rabbi.
Yow yaa garanti loolu.
Waaw, maa garanti insha allahu rabbi.
Ah waaw, kon baax na. Léegi bu ñu jógee ci wàllum seet ak ndoxum siti, dama bëggoon ñu ñëw ci wàllum faj. Li ñu ma ñëw ci buntu par exemple li nga xamante ne moom mooy ndoxum siti ak hémorroïde. Di nga yëngu ci wàllu woowu?
Faj dama koo man. Mu nee naa la sama wàllu néeg ndey, daa mel ni wax naa la ko sànq.
Sànq yaa ngi koy wax, waaw.
Sama wàllu néeg ndey si wàllu sunguf ak reen, ñoom laa doonde si ñoom ba pare jàngaat ko.
Kon faj gi ci sunguf ak reen la basé wu.
Sunguf ak reen ak Alxuraan. Man damaa jàng Alxuraan, damay ñaan, am ñaankat laa, sëriñub ñaankat laa boo xam ne damaa jàng Alxuraan. Xam-xam xawma bokku si mag ñi dañ ko doon wax. Da ngay gëstu wàllum sunguf, wàllum reen, wàllum xob si wàllu garab, daal di gëstu xam-xamu ramli seet, daal di gëstu xam-xamu seetu ndox, daal di gëstu xam-xamu biddiw, daal di gëstu xawaatim, daal di gëstu sirru Alxuraan, daal di gëstu asraaru ismulaay asam, daal di gëstu asraaru xasida. Fi ne ni ma manee si fajum olof sunguf ak reen mañe ko si Alxuraan, noonu laa mëne si xasida yi Sëriñ Tuubaa yi. Si xasida yi Sëriñ Tuubaa yi noonu laa si mane. Maanaam mbooleem talsam yi ñaseen yi yor ak Tiijaan yi, talsam bu mën a doon, bu mën a doon, boo ma ko tuddalee ma wax la turu Yàlla, ma wax la bayitu xasida wi ko Sëriñ Tuubaa indi, turu Yàlla woo waxit ma wax la bayitu xasida wi ko Sëriñ Tuubaa indi.
Xanaa looloo waral turu sëñ Abdou Ahad Lo Tuxfatu bi.
Looloo ko indi. Xasida googu tudd nga ko bi nga duggee si ndoxum siti. Ndoxum siti yi may faje wàllum cat def-def, Seydina Tuxfatu laa koy dindee si doomu aadama. Maa ngi koy dindee si bayit yu ñuy wax wa bi imni masxoodin wa jaahi imni salaam xinni balaa wa dura xaynin wa kalaam. Xaatim boobu laay rëdd, dagg bayit woowu laay jël dagg ko xaatim, rëdd ko, génne si li may génne ak yami àndal, si laay dindi cat ak mbooleem def-def yu bëree bëri. Bu dee wàllu kàttan googu ngay wax it ba tey Seydina Tuxfatu génnuma ko.
Ci loolu laa bëggoon ñëw sax, mooy wàllum néew kàttan googu. Gis nañ ni fan yi li ko nit ñi di jàmbat bari na lool. Waaw, ne kër yu bari ngi tas te dara waral ko lu dul loolu. Kooku lan nga ñu ci mën a baaxee?
Waaw, loolu da xanaa ñëpp moom xam nañ ne Sëñ Muhammad mii def nañ ay émission wàllu néew kàttan. Suñ boroom mii dogal moo dogal ne man maa wax ne bokk naa si ñi ko dàq faj ci Sénégal. Su ma doonul première it moom yëgguma sa ñetteel ba.
Ah, sëñ bi yow wóolu nga sa bopp de.
Loolu ñëpp ko seede, bitim réew ak Gàmbeek Maleek ñëpp a seede ne man wàllum kàttan Cheikh Abdoul Ahad Lo Tuxfatu moo si man. Ndax 13 garab Axat li mu axat, xam nga axat mooy 13, mooy xul wallaahu axat. Axat boo ko adatee 13 la lay jox, 13. Li mu axat si ay secret yu bari yu bokkul moom laay faje néew kàttan. Te axat mooy cëy. Te maa ngi jéggulu, man boo du jógal bu baax suñ jëflantee mu naan kakk, dama koy faj ba mu leer. Bu fekkee it koo xam ne maanaam néew kàttanam da koo dab ba dem ba dootul jógal, buñ jëflantee ma faj ko ba mu wér. Te néew kàttan it, néew kàttan laa wax, maa ngi ko maam bu koo xam ne day gaaw a daanu wala mbiram daa dëgërut bu baax, une semaine ay mbiram daa di dox.
Une semaine képp.
Une semaine képp ay mbiram daa di dox. Wàllum néew kàttan garabam moo nekk nii. Bii bu dee ñi nekk Sénégal, bi dee ñi nga xam ne ñoo nekk Sénégal, bii la ñuy jël moo nekk nii. Gis nga ko nii, dolli kàttan, sama logo moo nekk nii. Dañ koy faj ba mu wér. Traitement bi, traitement ngay jël, dañ koy faj ba mu wér. Bii nii it si néew kàttan lay dox, sunguf la.
Mais bii nii nga teg léegi, traitement bi ñaata lay durer?
Jéggoo ma ne la une semaine.
Une semaine.
Xamat faj néew kàttan it bala ñu koo fajal nit dañ koy seet, ndax daa am mbir yu koy waral. Yii ma téye nii yëpp ay garabu néew kàttan la. Yii nii yëpp benn bokkuteeg sa moroom, façon gàncax bi ñu leen defare bokkuñu.
Te benn bokku ci ak sa morom.
Déggoo ma la néew kàttan 13 garab yu bokkut mën naa ko si, yoo xam ne yii sama wàllu famille néeg ndey laa ko doon de, yenn yi dama koo jàngi si àll bi, Gàmbeeg Maleeg fépp ma xam, Europe ak fépp si wàllu faj kàttan. Te ku ma ko fajal insha allahu rabbi daa amaat leneen, dama koy leeral samay émission yu bari. Ku ma fajal néew kàttan ba pare ñu juboowaat, am na lu ma lay bindalal nga raxase ko sa sàkkara. Bis bi nga ko raxasee sa sàkkara ba ngay am 70 at doo tële. Loolu suñ boroom dogal na ko si man.
70 at, 70 ans.
70 at, 70 ans muy kun doo tële. Loolu suñ boroom sekkara boobu suñ guy bàyyee lu jóge, sama baay jàngal ma siru bi. Waaye nag am na leneen siru boo xam ne si tuxfatu mii lay jóge, muy turi soxna yooyu ngay jël liggéey ko, kaase ko sunguf si ak boole ko loolu ma lay wax ne si sama bagage si bàyyi lu jóge, moom la ñuy liggéeyee. Xama reen mooy doon sunguf. Sunguf boo ko defaree ba pare mooy doon liquide bi. Liquide bi comme ñi nekk Sénégal ñoom mën nga leen koo jox. Bi dee ñi nga xam ne nag dañoo nekk bitim réew si wàllu néew kàttan bii nga leen di jox, wala bii nag daa am leneen lu muy signifier lu bokkut ak leneen li, ndax bii daa amaale noob.
Daa amaale nopp.
Noob, waaw. Bii dañ koy suuroo, bii lu ñuy suuroo la.
Léegi xanaa ka ngay sëyal, ka ngay jëflanteel, moom ngay noobaale kon.
Waaw, maa ngi ñëw. Bii dañ koy suuroo. Bu fekkoon ne dama ne yow mii laay defaral wàllu néew kàttan, damay jël sa tur ak turu soxna si ngay sëyal ak turu yaayam ak sa turu yaay, liggéey si benn xaatim kaase ko ak yam yi àndal yépp, ñoom ñàppantaan ak yasa tege yépp, moom danga koy suuroo bala ngaa séq ak sa soxna, danga koy suuroo. Waaye saa boo ko suuroo, bu dee góor a su ko suuroo nekk ak soxnaam, soxnaam soosu boo ko fase woon mu dem sëy ak góor ñi ci Sénégal yépp, plaisir bi muy yëg si yow ak sentiment bi muy am si yow du ko am si génn góor. Bii nii bu dee jigéen nit bu ko suuroo naka noonu. Noob moom kàttan ni ma siy liggéeyee kàttan noonu laa siy liggéeyee noob. Am na boo xam ne danga koy wisoo sëy ak sa soxna, am na boo xam ne jigéen gi da koy wisoo sëy ak boroom këram, am na boo xam ne da koy gallaxndikoo balaa tëdd, nga xam ne maa ngi tub bu defee yi muy def ba pare la koy gallaxndikoo, maam bu ñuy bu fóonanteeg moom rek boroom këram xelam mépp dootul jóg si moom, bu dee góor bu dee jigéen. Kàttan li ma siy liggéey daa doy waar, maanaam bokk naa si ñi ko dàq faj ci Sénégal, ma baama waat ko, waxoon naa ko si émission yu bari.
Ah, man kañ fi mu toll nii da ngaa wóolu sa bopp de, fi nga teg say mbir wóor na de.
Waaw, kàttan suñ boroom mi dogal moo dogal, ñëpp dañ ma see xam, dama koy faj si alxuraan am nay yoon, si wàllu sunguf yii muy xam-xamu garab am nay yoon. Waaye kàttan bala nga koo fëjal nit daa am lu ko jiitu.
Muy lan?
Nit ku ñëw kàttan ku ne, nit bu amee jàngoro am na lu tax mu amee jàngoro. Kàttan daa bari lu koy indi, foowe sa bopp da koy joxe. Wax naa ko si samay émission yu bari. Rab da koy joxe, benn muy rabu néeg ndey wala rabu néeg baay da koy joxe, wala nga amee coru rab bu dee góor ñu liggéey la da koy joxe, maam ñu takk la xala nga jóge fa néew kàttan. Sa yëg jigéen gu amee rab da koy joxe. Waaye yooyu noonu yépp nag bala ñu see defal kenn dara dañ koo seet ba pare ba xam néew kàttanam du ko indi. Te garab gi fi ne bii day dindi, maanaam Góor gu koy naan day dindi stress. Boo dee gaaw a mer ak yooyu yëpp du koy dindi. Ba gii nii dolli kàttan gi, ba pare du koy dëgëral, ba pare da koy dijjal, ba pare day faral ndox mi.
Garab gii nii.
Garab gii nii kàttan moom li ma lay wax, wax naa ko samay émission, bokk naa si ñi ko dàq faj fii si Sénégal.
Mais léegi daa am benn boo xamante ne lim woo ko ci ngay lim nii léegi, mooy ki nga xamante ne da koo judduwaale, kooku nag?
Ki ko judduwaale man damay wax mënuma koo faj.
Mënoo koo faj.
Mënuma koo faj. Ki ma mën a faj mooy ki nga xam ne judduwaalewu ko, doonte sax dem na ba jógalatut. Su ma jëflantee ak moom, waaw, kum dab mën naa koo faj ba mu wér ba muy jógal.
Da koo dab daal.
Am na fi ne kàttan gii nii fi mu ne. Liñ koy liggéeyee daa doy waar. Bu weesoo sunguf seeg yu baree bari, yuuru giréem ak te yuuru giréem ñëpp xam nañ ko si siru kàttan. Góor gu koy jëfandikoo doo doyal jigéen. Te dëgër këng lay def, mais daa am nu ñu koy liggéeyee, ay jat yu ñuy jënd sunguf si, am ay baat yu ñuy wax buñ koy defar, am ay bëyit yuñ ko jaxaseel si tuxfatu, am ay xawaatim yuñ ko booleel kaase ko daa di koy weer si ker lañ koy weer ba mu wow, ñu sol ko si pot. Moom la ñuy liggéeyee garab gii. Bu dee gii ñuy suuroo nag moom, fekk nit commande ko duñ ko liggéey, ndax moom noob la àndal.
Bii sur commande la daal.
Waaw, noob la àndal, dafa ànd ak noob. Bi kàttan la waaye dafa ànd ak noob. Te it na nga bàyyi xel ne jigéen ñi góor di néewe kàttan, noonu la jigéen di néewe kàttan. Waaw.
Maanaam
Ñaata jigéen ngay gis? Xam nga danoo wax ne yéen ñi jàng ñëpp xam nañ ne danoo wax ne jigéen mooy gën a yittewoo góor wàllu rapport sexuel. Mais ñaata jigéen nga gis maanaam ñuy toog lu yàgg seen xel du nekk ci sëy?
kon dañoo néew kàttan ñooñu.
Waaw, danoo feebar. Wala bu ñuy sëy muy metti, danoo feebar. Te loolu dañ koy faj. Ñaata jigéen nga gis duñ tooy? Wala ñaata jigéen nga gis comme jigéen ñi nga xam ne maa ngi jéggulu si leera dañ leen a jongal. Faj naa si ay jigéen ñu bari, jigéen ñi nga xam dañ leen a jongal. Xam nga jigéen ñaar maa ngi jéggulu si tutrice bi ñaare fa la ni ñu ko jàngale boroom xam-xam yi am na téere boo xam ne wàllu loolu rek lay jàngale, daanaka fa lay yëge plaisir. Léegi nit boo daggee loolu day tax maanaam ni mu doon war a yëge plaisir dootu ko yëge. Ñaar day waral buy sëy day met, day waral it du yittewoo wàllum sëy. Loolu ñun dañ koy faj.
Léegi yow ki loolu daal, yow naka ngay faje?
Dañ koy faj, daa am ay garab yu koy faj yoo xam ne day ànd ak ay xawaatim.
Mais sëñ bi loolu c'est scientifique de, loolu bu ñu xasee ba dagg kañ bañ nañ ko ba ne clitoris bu ñu ko daggee jeex na. Léegi yow kooku nag nga ko mënee indiwaatal ba muy yëg plaisir te la ko fa daan la daan tax muy yëg plaisir nekkatu ko
Siddiit la foofu 8000 neer moo fa nekk, 8000 siddiit. Maanaam si gàttal copparitu jigéen fa mu nekk dañuy jàngale moo tax mu tudd ko. 8000 neer moo fa nekk. Ñun dañ koy maam kun ko dindil, kun ko déjjati. Fajal naa ko ay nit ñu nekk bitim réew ak ñu nekk fii Sénégal. Fajal naa leen ko, fajal naa ko ñu nekk Mali, fajal naa ko ñu nekk Tamba gi Kidira. Fajal naa ko ay nit yoo xam ne maanaam maa ngi jéggalu. Suñ bindee li ñuy bind ba boole ko banaana bokk na si, banaana bii bokk na si li ñuy boole ak karité, am lu ñuy bind bati ko nga koy lekk di ko diw sa kanam. Da koy mi ngi mel ni garab gooy roose, da koy màggalaat,
ba mu saxaat.
da koy màggal ba mu dëll, ba booy jëflante da nga koy yëg, da ngay yëg plaisir.
Léegi tey ñu ngi ci jot a liggéeyal ñëpp ñooñu fi mu toll nii macha allah ñu ngi yëg plaisir,
Wax dëgg Yàlla de ñi ma fi liggéeyal ñëpp, ba ma leen liggéeyalee ak laataa ma leen di liggéeyal, bi ma leen liggéeyalee neenan ñoo ngi yëg loo xam ne yëguñu ko woon laataa ma leen di liggéeyal.
maanaam ab soppeeku am na.
Ak soppeeku am na si, ñi ngi maanaam ñi ngi yëg bànneexu sëy te ñi ngi koy yittewoo. Te bu njëkk bu daan sëy da daan metti ndax daawuñu koy yittewoo si ay jigéen. Waaw.
Macha allah. Léegi nag ma ñëw nag ci wàllum càngat, parce que dégg nañ ni da ngay yëngu bu baax ci wàllum càngat. Waaw, émission yi ñu fi jot a def sax defe naa ni njaa ngi ci doon ñëw. Léegi càngat googu noonu laa bëggoon nga ñëwal ma ci, ak càngat gi moom lan mooy sabab bi, lan moo ko tax a jóg.
Waa laataa ñuy ñëw si càngat gi, danoo leerulut si wàllum ndoxum siti mi.
Ndoxum siti bi, waaw, ñëwaat ci.
Leeruluñ si. Garabam moo nekk nii, traitement la. Ndoxum siti nag néew kàttan gi doon waxtaane, danoo wax ne ndoxum siti mooy ndeyi jàngoro yi. Bokk na si li nga xam ne mu néew kàttan gi doon waxtaane, bokk na si li nga xam ne si yenn cause yi ndoxum siti da koy joxe. Ndoxum siti it day joxe wàllum hémorroïde.
Hémorroïde.
Ndoxum siti bu bari dina waral nit amee hémorroïde, dina waral néew kàttan. Ndoxum siti nag képp ku ko amee ku mën a doon, jàngoro yi përéego, maam përéegoo ngir mucc si, përéegoo ngir mucc si hémorroïde, përéegoo ngir mucc si ñàkk am doom, muy góor muy jigéen. Ñaata jigéen ngay gis ñu am doom rek, doom ji juddu mel ni yaram bi mel ni lu laawee ko, Wala yaram bi du xub, ndoxum siti la. Ñaata jigéen ngay gis ñu ëmb seenu ëmb yàqu, ñu naan kol bee oyof ak dañ leen di liggéey ak rab la, te fekk du rab, ndoxum siti la. Ndax ndoxum siti day tàngalu biir. Ñaata góor ngay gis seen wey yi nii ñuul, wala ay jigéen, wala ñaata nit ngay gis ñuy wokkatu, wala seen tànk yi di xar, wala seen wey yi di xuur, wala seen bopp yi di karaas di baramu nii, mooy ñooñu nga xam ne duñ am karaw ba foo leen fekk daanaka ay net rek la ñuy watu. Bu dee góor, bu dee jigéen it produit bu ne jël nañ ko, ndoxum siti koy joxe. Gaaw a daanu, ndoxum siti da koy joxe. Bët yuy xasen, ñaata nit nga gis seen bët yi di xasen te fekk ndoxum siti la, ak bët yuy jooy. Ñaata nit ngay gis seen nopp yi di xasen nii, ñu naan dangay mocc lu borom bopp te fekk ndoxum siti la.
Kon loolu yëpp ndoxum siti da koy waral.
Xel muy teey, ñaata nit nga gis seen xel yi di teey, ñu mel ni luy bëgg a wàcc te du ay saan, ndoxum siti da koy joxe. Ndoxum siti nag ñun dañ koy faj ba mu wér, traitement baa ngi nii.
Butéel bii nii.
Biteel bii nii am na sunguf it, lenn lu si ne dañ siy defal pommade. Pommade bii nag kàttan la, ndoxum siti taxu koo jóg, waaye damay leeral. Biteel loo gis ñu am si biteel, am nañ si pommade. Ndax li tax pommade bi mooy biteel yi mënoo koo gàddu di ko yóbbu bitim réew, day diis. Mais pommade yi ngay def, ndax pommade bii nii benn pommade bu ne ñeenti biteel yii la.
Kon bii daal mën nañ jàpp ne pour ñu nekk ci bitim réew ñoom ñoo ko tax a jóg.
Bitim réew pour CP yi ngir mu oyof, pommade bii moo ko tax a jóg. Waaye bii nag kàttan la, bokkut ak bu ndoxum siti bi.
Mais am na bosam bu ndoxu siti.
Am na bii, am na ndoxum siti, am na hémorroïde, am na estomac, am na asthme. Garab yi nii yëpp dama koy liggéey.
Léegi ndoxum siti bi traitement bi ñaata fan la?
Ndoxum siti bi 14 fan, doo amoon ay góom sax wala ngay wokkatu, boo ko tàmbalee jël 14 fan nga gis góom yi tàmbalee wér, nga gis picc yi deñ. Du tax traitement bi yegg nag, waaye dama la ko wax 14 fan ni ma la ko waxee nga tàmbalee koo naane noonu da ngay wér. Ndoxum siti mii def naa ko, am na maam, am na commandant boo xam du ma tudd tur wi nag, ku siiw la, commandant bu siiw la fii ñu xam ko. Tànk yi da doon xar nii di mett, commandant laa la, commandant gendarmerie moom la woon. Biñ ñu boolee lii laa ko jox, laataa muy mat semaine mën naa sol daal fermi te mënu ko woon a sol, ay carax la daan doxee di ko coos, di jël ay kawas di si teg. Leer na, ndoxum siti mi dañ koy traité, buñ ko traité ba mu wér leneen ngay jàmbat waaye doonatu ko.
Léegi hémorroïde bi nag?
Hémorroïde ni mu gën a yeb, dama koy faral di wax, mooy sëriñ si toog di wir di lu bari, tailleur yi, sëfoor si, ak ñi nga xam ne ay ñi nga xam ne dañuy toog toogaay yi bu yàgg, élèves yeeg ñooñu.
Toogaay bu yàgg daal lay bañ.
Waaw, waaye nag hémorroïde day indi néew kàttan. Hémorroïde ñaari doo gis ñu seen biir yi jooy, ñaan ballonnement la, nga gis fu ñu toog wala nga war a dem cabinet toog ngelawal ngelawal te dara du génn, wala nga seere ay ñaari fan ñetti fan doo mën a dem, wala boo lekkee mu yéex a rees, hémorroïde da koy waral. Wala hémorroïde nag daa am buy génn, am bu nëbbu. Bi nëbbu mooy des ci biir bi di jooy ak defi yëf. Am na nag boo xam ne maanaam day génn, boobu yëpp dañ koy, hémorroïde bii da koy faj. Hémorroïde dama koy faj ba mu wér. Te hémorroïde nag bokk na si lim gën a garaaw, dama wax naa ko sama émission yi jàll. Jëmmi hôpital mënta faj hémorroïde. Gis man faj naa koo xam ne opéré na ñaari yoon, xawma ñetti yoon, ñetti yoon sax la ma wax, opéré na ko te maa ko faj. Si sama garab yii laa ko faje.
Te ba nga ko fajee ñëwaatul.
Ba ma ko fajee ñëwaatul, ndax opération saa boo opéré bu at mi delsee hémorroïde bi day màggaat génn. Ba ma ko fajee si garab yi di kër hémorroïde moom la ñuy wax jàngoroy Kajoor, mooy biir buy jooy, boo lekkee mel ni luy bëgg a wàccu, te maanaam li ngay lekk yéex a rees, wala mu boo bëggee dem cabinet da ngay seere doo mën a dem cabinet. Yooyu noonu yëpp hémorroïde la. Te hémorroïde nag góor gu ko amee jàppal ne yàgg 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 di nga tële. Waaw, hémorroïde day indi tële.
Léegi bi traitement moom nu muy demee?
Yii ñii yëpp seeni traitement ñoo bokk, ñoo yëm njëg, ñoo yëm lépp.
Ñoo yam.
Lenn daal leen wutale muy kàttan bii bala ñu koo fajal nit, ndax néew kàttan li ma la si wax am na yoo xam ne liggéey la. Ki nga xam ne nag raba ko jàpp wala liggéey doo ko jox garab muy naan kese, da ngay faj rab bi, day ànd ak i cangat, ànd ak i sarax.
Da ngay faj rab bi ba pare.
Bu dee kun liggéey it naka noonu. Waaye bu dee nag koo xam ne néew kàttanam ndoxum siti la àndal, da nga koy jox garabu ndoxum siti. Bu dee hémorroïde la àndal, da nga koy jox garabu hémorroïde, boo paree jox ko kàttan bi.
Incha allah loolu leer na nañ.
Waaw, leer na.
Leer na nañ.
Kon ñu ñëw si wàllu cangat gi nga doon laaj.
Waaw, maa ngi ko doon laajte léegi de, xanaa nga ñëwal ma ci.
Waaw, cangat nag li ma siy defar daa doy waar. Cangat gii nii, gii nii, cangat gii nii may bëgg a defar nii, képp koo ko defaral cangat gii, képp koo ko defaral bu doon jaay ay mbalit sax ñu jënd ko.
Waaw. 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 Ah, teg ko fan.
Cangat gii laa la wax gii
Ay mbalit moom boo koy jaay kenn du ko jënd moom.
ankay, ndax sinuwaa yaa ngi fori mbalit di ko liggéeyaat neneen.
Déedéet. Loolu kañ.
Maam li ma la jubloo leeralal si wax ji mooy jëmmi cangat gii laa la wax, jëmmi cangat gii bu dee koy jaay Bu doon jaay ay mbalit sax laal cangat gii ñu jënd ko.
Man
Ndax mbalit xam nga ñu koy dañ koy jënd, feeraay yi nit ñi for lan la du mbalit.
feeraay waaw.
Kanet yi naan ba pare di ko sànni du mbalit. Kawsi yii ñuy for du mbalit. Am déet? Kon mbalit dañ koy jënd. Dama la ko misaala na la jëmmi cangat gii képp ku ko laal, képp ku ko laal koo mën a doon, bu dee ku bëgg a doon ministre wala nga bëgg a doon député wala nga bëgg a doon yaa xam mbërum làmb, nga bëgg a doon roi des arènes, wala nga bëgg koo xam ne daa bëgg club di football, ku mën a doon, maam cangat gi cangatuk falu la.
Falu.
Waaw, cangatuk falu la.
Xanaa daa àndaaleeg bayre.
Ah waaw, yàgg.
Ah man kay c'est que boo nee falu am na ñoo xamante ne fi baal ma rek, baal ma ma ñëw.
Ahmadou, Ahmadou, waaw maa ngi ñëw Ahmadou. Waaw.
Fi mu toll nii boo nee falu kese, xam nga tey jii laataa ngaa dugg ci wàllum jour yeeg wàllum ministre yeeg falu yeeg yooyu, xam nga da nga njëkkee ci njaay mi.
Waaw. Waaw.
Te ku wax njaay ne bayre.
Waaw.
Waaw, moo tax ma dugal ci bayre bi pour leeral.
Waaw.
Waaw, léegi yow ñëwal.
Waaw, xama bépp cangat bu mu mën a doon si àdduna day ànd ak bayre. Xaw ma li ma la wax xam nga ko am déet. Bépp cangat su ma nee la wàllum njaay, daa mel ni dégg nga ba tàyyi olof di wax ne borom bitigu mbagg boo gis xol ba magasin si ne magasin du falu toog.
Magasin falu la.
Ñaata nit nga gis ñu yori magasin di toog, yori gone ñu leen di jaayal ñu toog te dañ doon ambila. Loolu du ak falu. Cangat gi cangatuk falu la. Maanaam ñu ngi koy maanaam bu la ko bindalee ba pare ba def yi muy àndal yépp, boo koy sangoo gën gaa gàtt som, gën gaa gàtt nag laa la wax, gën gaa gàtt exemple, gën gaa gàtt 150 000, ñetti fukk, ñetti fukk, ñetti fukk da siy dem.
Sëñ bi am nga xaalis de.
Maam si li ma la jubloo leer la si cangat gi, képp koo ko defal laa la wax, bu doon jaay ay mbalit sax ñu jënd ko. Nii ngay def.
Waa billet yi fi mu toll nii nag.
Waa cangat lii cangatuk falu la. Cangat gi cangatuk falu la. Te ku ne falu la tax mu bëgg a falu alal la tax.
Alal waaw.
La tax mu bëgg a falu alal moo tax mu bëgg a falu. Dégg nga ma wala déggoo ma?
Maa ngi lay dégg, man nga yow rek laay déglu fi mu toll nii.
Bu dee si yër bi fubal, li tax muy fubal mooy fayee ko weer bu baax mën a dimbali ak njabootam.
Léegi da ngay dolli.
Waaw, jëmmi cangat gi laa lay wax dooleem nu mu tëmbe, maam billet yi nu mu tëmbe noonu la sag falu de garaawe. Xam mënoon na maa jël benn billet rek def si.
Maanaam billet lu mu gën a bari rek falu gi di gën a aju.
Lu mu gën a bari falu gi gën a aju, xaalis bi gën a bari, barke bi gën a ubbeeku. Lu billet yi gën a bari nag laa la wax, lu billet yi gën a bari nag laa la wax, falu gi di gën a bari.
Léegi gën ngaa néew ñaata nga ci war a dugal fi mu toll nii?
Fi mu toll nii man de wëññu ma, ndax teppi naa aw 100 000 def si, teppiwaat leneen def si, kon wëññu ma li ma si def. Waaye dama lay leen ñetti fukk moom lay tàmbalee, ñetti fukk maam gën gaa néew moom 30 000 moom nga naan si yemm bàyyi ko si di si sangu juróom-ñaari fan.
Juróom-ñaari fan.
Waaw, te juróom-ñaari fan yooyu boo ko si tàmbalee balaa juróom-ñaari fan yee mat, maam 30 000 yooyu nga si defoon di ko sangoo dañ koy maam dañ koy ful ay ñettam di nga ko jot,
Di nga ko di li nga ca dugaloon dina génnaat bu yàgg.
dina génnaat. Cangatuk falu la. Bañu maam cangat du ay caaxaan. Soo gisee mag ñi daanañ defal cangat goo xam ne am naa ko bokkut ak gii, goo xam ne loo bëgg a am si àdduna da nga ko siy dugal. Boo bëggee oto da ngay wut dara lu laal si oto def si. Boo bëggee fas da ngay wut karawu fas, karawu nag, karawu bëy. Boo bëggee jigéen da ngay wut karawu jigéen def si, jigéen ko toll si jànq. Bu dee jigéen a day wut karawu góor def si. Te loo bëgg am si àdduna boo ko si defee am ko.
Léegi fi mu toll nii dañoo jublu ci wàllum élection.
Waaw.
Élection locale yi ñu ngi ñii di ci jub, te ku wax élection wax falu.
Waaw. Waaw.
Ña koy jongante yépp ab falu moo leen tax a jóg.
Waaw.
Léegi ñooñu kon fi mu toll nii cangat gii nii dina baax ci ñoom de.
Cangat gi cangatuk falu la. Cangatuk falu la. Dégg nga ma wala déggoo ma?
Maa ngi lay dégg bu baax kay.
Cangatuk falu la. Maanaam man pour mu leer wax naa ko ay émission yi émission yi émission, musuma jëflanteeg nit ko war a falu si àdduna, ñu jëflante lañ jëflante te faluwut. Ñi ma jëflanteel ñu bëggoon a dooni ministre doon nañ ko. Ñi ma jëflanteel ñu bëggoon a doon roi des arènes doon nañ ko. Ñi ma jëflanteel ñu bëggoon a signé pour wàllum football suñ boroom dogal na doon nañ ko, football nañ. Wàllu basket bi na ko noonu. Ñi ma jëflanteel ñu doon ay commerçant si wàllu ubbeeku it suñ boroom dogal na doon nañ ko. Yaa ngi may dégg? Cangat gi cangatuk falu la. Te képp kuy falu ku mën a doon, muy footballeur bi, ministre bi, maire bi, député bi, mbërum làmb mi, ku mën a doon, la tax muy liggéey, la ko tax di liggéey xaalis la. Am na wala amut?
Nit ku mën a doon si àdduna la tax muy liggéey, la ko tax du liggéey xaalis la. Cangat gi benn fanu weer, comme weer wu teru si benn fan, comme ajjuma ñu ne benn fanu gàmmo, benn fan lañ koy bind. Suñ ko bindee si benn fan bi fii ba 14 fan nit ki mën na ko see sangoo.
Maanaam le premier daal lañ koy bind ci weer wi.
Si weeru olof, waxuma weeru tubaab de.
Ci weeru olof. Waaw, dama koy leeral rek.
Waaw kay, weeru olof.
Xam nga boo nee benn fan.
Waaw.
Par exemple weeru gàmmu.
Waaw.
Wala weeru rajab.
Waaw.
Ñu ne fan ba ca njëkk.
Waaw.
Waaw, ca nga koy bind.
Sa nga koy bind.
Waaw.
Benn fan. Cangat gi maa ngi ko bind barki démb si àjjuma gi, si benn fanu gàmma gi laa ko bind, def teg ko nii. Cangat gi it képp ku ko laal, xam nga benn fan si la weer wi tàmbali di màgg di màgg di màgg di màgg ba am 14 fan daa di rëy.
Daa di daj, waaw.
Même fukki fan weer woowu, weer bu amee 14 fan lu garaaw laa lay wax, mais dof yi dee leen seetlu guddi googu weer wi amee fukki, ñu ne suba la guddi fukkeel ga ak ñeent, dof yi sax dañuy ràngati ko, ñi nga xam ne dañoo dooni dof. Géej gi day fees dell, suñ boroom day ubbi, gis nga weer wi ni muy mate. Léegi bu rombee 14 fan yeeg 4, 15 fan yeeg 5, da ngay gis weer wi du delluwaat. Diggante boobu kaaraange leen fay sangoo. Daa am waxtu yoo xam ne waxtu sangoo ubbeeku la ak bayre, muy weer wi bu amee benn fan ba koroog mi am 14 fan, moom ubbeeku ak bayre rek nga war di sangoo. Bu weer wi amee 15 fan ba muy fatu, kaaraange rek nga war di sangoo. Yaa ngi may dégg wala déggoo ma?
Maa ngi lay dégg.
Waaye nag cangat gi nag daa am waxtu wuñ koy bind ak heure buñ koy bind si benn fan bi. Cangatug ubbeeku gu mën a doon, sëriñ si xam nañ li may wax, ñi am xam-xam, waxuma ñi amul xam-xam, daa am waxtu woo ko war a bind, am heure boo ko war a bind. Dégg nga ma wala déggoo ma?
Maa ngi lay dégg.
Cangat gi cangatug fadu la, képp koo gis si àdduna mu am ko, wallaahi alxasim, bu dee commerçant bu doon jaayi mbalit sax ñu jënd ko, bu dee kuy xëccoo dara, lu mën di xëccoo, lu mën di xëccoo si àdduna da siy jot.
Ah, loolu de leer na nañ.
Waaw.
Loolu moom defe naa ne képp koo xamante ne bëgg ngaa falu moom mën ngaa ñëw seet si sëñ Abdou Ahad Lo tax fatu. Waaw, léegi nag ma tux fatu.
Tux fatu. Du tax fatu, tux fatu.
Waaw, baal ma de, tux fatu.
Waaw.
Damaa juum.
Waaw.
Léegi ma bëggoon a ñëw nag ñu tëjee ci wàllum actualité.
Waaw.
Actualité, gannaaw ba da ngay yëngu ci wàllum seet, di yëngu ci wàllum xam-xamum biddéew.
Waaw. Waaw.
Li ci ëpp ñaareel di nga xam loo xamante ne nii yéen di ngeen ko gis te ñun duñ ko xam.
Waaw.
Léegi ma bëggoon nag nga ñëwal ma ci wàllum actualité, maanaam lan nga gis ci dëkk bi loo xamante ne nii mu ngi ñëw te yëguguñ ko wala gisaguñ ko ak seegul.
Li ma gis bari na. Man nag doonuma koo xam ne damay waxe bakkan, loolu dama koo dépassé, dama koy faral di wax si lu bëree bëri, doonuma koy waxe bakkan. Li ma gis si wàllu réew mi bari na. Sama émission yi jàll yëpp wax naa leen saraxu ren bii lu weex la, na ko ñëpp génne di ko saraxe. Waaye nag bara ngaa saraxe lu weex da ngay xam yow nit ki lan lu weex nga war a saraxe. Bëy wu weex nga war a saraxe, wala xar mu weex, wala nag wu weex, wala gileem gu weex, wala sondeel, wala ceeb, wala bësi, wala soow mu weex. Lan nga war a war soow nag daa yaatu ndax pël yi meew la ñuy wayal, waaye soowu nag ak soowu gileem lenn lu si ne day suyee si tabixa nit ki. Mbiskit mu weex xam nga mbiskit weex bee yooyu xam nga daa weex, bokkut ak mbiskit yi xew ay biskoog yooyu, mais mbiskit weex bee mi mooy mbiskit mu dëgër mi, xam nga daa weex. Kon weex daa yaatu. Sarax bi lu weex la. Li ma gis si réew mi bari na. Ñii ñuy woowee ay xeexkatu réew mi, nun koy wax si wàllu tubaab activiste yi, ñu si bëree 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 bëri Macky Sall dina leen denc lu.
Activiste yi. Ci activiste yi.
Ñu si bëree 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 bëri nag dinañ leen denc, te lii maa ko wax.
Fi mu toll nii de Guy Marius Sagna moom gars yi dañ koo jàppoon sax de.
Dama ne ñu si bëree bëree bëri te denc googu ma leen di denc, te ñu si bëree bëri yoru business di ko doxal wala ab liggéey, dina ko jéem a nëgg, dinañ ko jéem a suruxal, dinañ ko jéem a suruxal, wala kon boog ñoom dinañ am sëriñ bu matub sëriñ dëgg, ku mën a ñaan dëgg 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 mu ñaanal leen, wala ku mu wax leen sarax yu wér ñu génn ko.
Waaw.
Te ñu si bëree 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 bëri coow dina amaat. Gàmm gi bu jàllee coow lu metti dina amaat.
Coow jëm ci ban côté?
Jëm si côté ñooñu ma la ñooñuy xeex.
Activiste yi.
Activiste yi jëmaat si it wàllum Sonko.
Ousmane Sonko
Ay mbiram dinañ ko yëngalaat. Lii moom gis naa ko.
Mbiram yi yëngu woon moom lay.
Moom la ñuy yëngalaat. Te dina indi coow lu baree bari.
Ah, mbaa du mel ni mars bi passé.
Mën na koo raw sax. Li des maam pour leeralal, dama koy faral di wax. Gone yi nga xam ne ñooy topp politiciens yi ak mbëri làmb yi ak nawetaan yi, seen yaay yi nañ leen téye. Ñi nga xam ne seeni doom déggal na leen, ku si defutit na nga wuti kaaraange gu mat sëkk, ndax ñu si bëree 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 bëri ay accident dina leen. Gisoo accident yi ni mu baree léegi?
Bari na trop.
Gis nga ni mu baree.
Ay sacrifice yi nga xam ne ñiy xëccoo réew mi ñoo ko def, sànni ko ci jaww ji, ak junne yoo xam ne dañ leen a xabtal te deret rek lan soxla lañuy dunde, loolu moo indi accident yi. Ñaata nit nga gis dawal jékki-jékki oto bi këpp mu faatu? Ñaata nit ngay gis jékki-jékki ne man xawma lu ma kii te nelawul deful dara, accident am? Maam loolu lépp lu ko indi mooy junne yi nga xam ne dañ leen a xabtal, maam ñu war a dunde dareet te tuuraduñ leen dareet moo ko indi. Bu dee wàllum réew mi nag moom, li ma si wax daa leer nañ, coow lu mag a mag dina amaat. Loolu moom maa la ko wax, coow lu mag dina am jëm si diggante nguur gi ak ñooñu di xeexal askan wi. Waaw, te it ñu si bëri si ñoom nag dinañ leen denc. Lii nag maa la ko déglu ko bu baax, ñu si bëri si ñoom dinañ leen nëbbu jant bi, wala kon boog ñu si bëri dinañ sàkk sarax bu wér, di sangoo kaaraange bu wér a wér. Te ñoom dañu, ñoom nag nañuy sangoo kaaraange, ndax ñoom it ñu si ëpp cat da leen a topp. Te cat moom lu ne lu ne lu ne, cat moom bu rëyul semmal lu ne lu ne bu la toppee mën na laa ba mu des cat. Cat moom da lay topp ba nga dee ba dugg si bàmmeel. Ñaata nit ngay gis ñu faatu ñu naan jërta ñaanal? Nit ku jërul ñaanal daa am. Loolu cat la, cat la. Nit day baax loolu faatu ñu naan moom ngay yal na nu Yàlla taas si barkeem, jërta ñaanal ndax lu baax la fi nekk woon. Doomu aadama bu mu mën a doon, yónnent bi sax gis nga fu ñu ko tuddee ñu teg si sallallahu taala alayhi wa sallam am déet. Kon nit daa aajowoo ñaan. Loolu daal laa ne woon dinaa ko leeral. Di sant nag Sëriñ Muntaxa si màggalu Tuubaa gi ak màggalu xasida yee mu woote woon. Ñu ngi koy sant bu wér a wér a wér a wér a wér a wér si màggalu Tuubaa gii ñu génn. Di sant murit yépp te di leen ñaanal jàmm ak tawféex. Di sant it Sëriñ Mbay Si Mansour, di wax na àdduna moom moo baaxoo nii, àdduna moom nii la baaxoo, ñii jëm nii, ñii jëm nii. Loolu it amul benn solo. Nit ku ne sa gëm-gëm fa mu toll ak ka nga yaakaar lam la digal demal nga defi ko. Yoonu keneen bu ko déglu, keneen kiy waxit daa sob. Waaye àdduna moom kenn ku ne pas-pas dafa foor si nit, te nit ku ne la nga gëm daa sori si yow. Lii daal maa ngi koy dénk Sénégal yi, te it di wax président mu yërëm ndaw ñi, te it yërëm Sénégalais yi, te bàyyi leen xel bu baax a baax, ndax réew mi kat metti na lool te ndaw ñi si bëri amuñu luñ jàpp. Te it ñi nga xam ne dañoo nekk si yenn dëkk yu xaw a sore yi, mu bàyyi leen xel bu baax a baax si wàllum ndox ak wàllum courant ak sécurité. Kàddu yi daal laa ne woon dinaa ko tëje. Wasalliyan wasalliman ala nabi wa alihi ma sihaabi nujubi, wax firi walidaya wax firi jami ahli wa jumla sihaabi ya sami, wax fi lu kul si taxaloq bi ya wa xaqan saadati yaa rabbi ya barkeb Tuuba ak borom.